يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
Ñu dalaloon jokkoo Nuuru Daara ni ci wàllum njàngum xasida bi. Ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax, leen ñaanal bu baax mboolem lu ñu am yéene rek ci xasida yi ak liggéey ko tedd gi, Yàlla na suñu borom defal leen lu kawe seenu njort. Gannaaw loolu rek, beneen xaaj bi nga xamante ni moo ci topp muy li jëm ci wàllu waxtaan bi, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Cheikhouna Lo, nekk koo xamante ni ñëwoon na fi ay jotaay yu weesu. Daanaka mbooloo mi ñu ci bëri xam nañ ko, kon du jar ñu ciy guddal. Xam naa incha Allah dinañ ko jox kàddu gi, bu ko defee mu daal di nuyoo, daal di ibbi. Bu ko defee nag ñu daal di jub ci li nga xamante ni moom mooy mawduu jotaay bi, ndax tey jotaay bi dañ koo jagleel ay laaj ak ay tontu. Mu doon ay laaj yoo xamante ni waa commission culturelle dañ koo dajale woon ngir ñu fas yéene koo leeral tey. Mu doon loo xamante ni kenn ku ci nekk dina ci am lu mu ci jàngee. Waaye balaa ñoo jox sëñ Cheikh kàddu gi, ñoo ngi siyaar ñëpp. Maanaam foofu rax nañ waroon a jiitoo. Ñu ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi tool te wéral ko. Di ko ñaanal mbooleem sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale, te buñ ci tuddee Sëriñ Modou Menda dina yóbbaale ñëpp. Bu ko defee noonu na ni jëlaatee ab siyaar di ko teg ci loxo ki nga xamante ni moom moo jiite mbooloo mi taxawal lii, muy Sëriñ Abdoulahi Diouf, di ko jox sunu siyaar mu jàllale ko ci mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy àndal liggéey bi. Incha Allah xam naa bu ñuy tëj dinañ ci ñëw. Bu ko defee kon duñ def lu dul rek jox Sëriñ Cheikh mu daal di nuyoo, daal di ibbi. Bu ko defee ñu daal di jub ci wàllu laaj yi. Kon sëñ Cheikh naa bisimilah, mun ngaa jël micro boobu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والشرائر دون الذي منا يكون الظاهر. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer yu sell wi ñu nekk, muy saxar Ramadan al mubarak. Di ñaan sunu boroom lépp lu ñu ci woor Yàlla nañu ko nangul, nangul ñu sunuy nawaafil, nangul ñu sunu jëf yu baax yépp, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ñaan Yàlla niñ ko tàmbalee Yàlla nañ bokk ci ñu koy eggale, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñaan sunu boroom ci mbaaxam mu may ñu ñu fekke ko sax yeneeni at yu bari, barke Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñuy ziyaare mboolem waa daara Fatihul Xafaar, jaare ko ci jëwriñ Sëriñ Abdullah ak mbooleem ñi fi nekkal, ñoom sëñ Macey ak ñëpp rek, di ziyaare ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Sëñ Xaadim mi nga xam ne sunu teewaay ci barab bi ci moom la ko Yàlla jaarale. Ñu ziyaare waa daara ji yëpp, di leen ndokkeel, di leen sant ci taxawaay bu rafet bi xam ne xëy na yàgg nañ koo def, muy liggéey bu am solo. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu nangul leen ko, barki Sëñ Tuubaa. Muy liggéey boo xam ne saa su ne dama koy faral di wax, Ndax daayira baax na, waaye dafa mel ni daara moo koy mottali. Ndax daayira ay waxtu rek lay doon yoo xam ne dañ koy daje, suñu noppee kenn ku nekk da ngay nekkaat ci sa bopp. Daara nag moom booy seet bis bu set la, mbokk yi di daje ci daara ji, di yokkante, di soññante, di dollente. Kenn ku ci nekk loo xam ne manqué na ci yow te nga gis ko ci sa moroom, nga mën koo mottali ko. Ba tax na danay feeñ lool ci mbooloo yi nga xam ne ay daara lañu ak mbooloo yi nga xam ne daayira kese la. Kon comme niñ ko daan waxee rek, di gën a soññaat ñëpp, tey ñaan sunu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem, li ngeen ci yéene ci daara ji, sunu boroom defal leen ci lu kawe seen njort, barkeb Sëñ Tuubaa. Xam naa nag jataay bi, comme ni ko Sëñ Xaadim waxee, dañ koy def jataayu as-su'aal wal jawaab, waaye ñu indi ci benn leeral bu gàtt ci ne du lu yomb, lu jafe la. Te su fekkonte ni jaar nañ ko fiñ ko war a jaar, sunu classe gi moom dañuy laaj, waaye amuñu sañ-sañu di tontu benn laaj, ndax bari na léegi lool ci sunu réew mi, ba tax nit ñi jàpp ni dafa yomb, waaye mbir mu jafe la. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wut ay critères yoo xam ne faw mu daje ci nit ki ngir mu am sañ-sañu doog a tontu ci wàllu laaj bu jëm ci wàllu diine. Critères yooyu nag, buñ ko xoolee ci jamono ji ñu toll, man bu ma ko ñemee dinaa wax ni ñi sañ a tontu laaj néew nañu lool ba jéggi dayo. Li tax nag mooy boo xoolee al imaam Malik ibnu Anas radiyallahu anhu, waxtu bi nga xamante ne mi ngi toll ci di bind téeréem boobu nga xam ne moom la ñuy wax Muwatta ibnu Malik, wax nañ ni am na ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon di ko laaj, bëggoon a leerlu ci moom ay laaju diine. Mu xamal leen ne moom dese na tuuti ngir mën a doon fatwa, pour mën a def fatwa, kon du mën a tontu seeni laaj. Xanaa lu dul ne su fekkee am na ci laaj yoo xam ne yu jàmp la, yu aju ci diine, te njàngam yegg fa, te mu bañ ñu demee ci am lënt, su boobaa dana mën a tontu yooyu laaj. Waaye li ñuy tuddee fatwa, comme niñ koy defee nii, nit toog ñu koy laaj ci diine mu cay tontu, loolu critère am jafe na lool. Kon dañuy sukkandiku rek ci kàddoom googu mu waxoon ne su fekkee dafa am laaj yu jàmp yoo xam ne nit ñi dañ koy soxla te munta xaar te ñu war koo jëfandikoo ci seen wàllu diine, su boobaa dinañ am sañ-sañu tontu ci. Laaj bu fi rot te dëppook sunu xam, su boobaa dinañ ci tontu sunu kem kàttan, incha Allah. Waaye laaj bu fi rot it te fekk sunu xam yeggu fa it, su boobaa dinañ ko karmat, yóbbu ko ba yeneen jamono, incha Allahu rabbi. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul hakim. Rabbi yassir wala tuassir. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bi ak kàddu yi am solo yi. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa kon bu ko defee dañuy tàmbali rek. Laaj bi ci njëkk, kii day laaj ni ki nga xamante ni dafa juddu ci lu dul yoon, nee na kooku ndax dina mën a doon waajuram bu jigéen? Tey bu demee ba toll ci sëy, kan moo ko war a maye?
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Ki nga xam ne dafa juddoo ci buum goo xam ne sëy tënkuwu ci sariatul islaamiya, boroom xam-xam yi dañoo wax ni baayam la dul donn, waaye day donn yaayam. Looloo tax sant way juróom wu jigéen lañ koy jox, moom lay wuyoo, kilifteefam it moom moo koy gàddu. Amaa nag bu demee ba nga xamante ne war naa dem néegu sëy, ñu war koo maye, su boobaa jigéen du mat kilifteef ci wàllu sëy. Su boobaa moom mii kilifaam ci wàllu jigéen mooy seet kilifaam gum ko mën a booleel, Darajaale ko wala ku mu jox ndigal ngir mu mën koo maye, su boobaa kooku mooy am sañ-sañu maye ko, te su boobaa maye gi it dana wér. Li ci sew tuuti rek mooy wane ni sharia ay tënk la yor yoo xam ni su fekkente ne taxawaay yiñ ci war a def def nañ ko, su boobaa kilifteef yëpp day delluwaat ci ku góor ga. Waaye ñàkk a taxaw gi ñàkk a taxaw ci wareef ya ba la cay am am ca, muy sëy sosu, sëy amul judd doog a sosu, su boobaa la ca ëpp solo mooy kilifteef ga day delluwaat ci waajuram bu jigéen. Su boobaa nag moom mooy xool képp koo xam ne kilifaam la moom ku jigéen kooka, wala ku mu ko mën a darajaale mu yor ko, su boobaa kooka mooy am sañ-sañu maye ko, te su boobaa su ko mayee it sëy ba dana wér. Wallahu taala alam.
Jërëjëf si tontu bi. Kii day laaj, nee na ki nga xamante ni daa bëgg a takk ab soxna, waaye waajuram bu góor dafa bañ. Nee na ndax nijaayam sañ na koo maye, ak bu ko mayee bu pare ndax dina wér, sëy bi dina wér?
Waaw, ki nga xamante ni dañ ko bëgg a maye, waajuram bu góor lànk. Waajur, wax naa la ko sànq, dafa am solo lool ci wàllu sëy, ndax dafa bokk ci charte yi tax sëy wér, muy waliyu. Te waliyu bu ko sariya di wax, góor moo tax muy wayjur, su fa nekkul magam wakaza, noonu lañ koy toppee. Su fa wayjur xasee nekk nag wu góor, keneen mënatu koo maye, faw moom rek moo ko mën a maye. Xanaa lu dul su fekkente ni gàntal na, danañ ko laaj lan moo tax mu gàntal ni du ko may soxna si. Soo gisee sariya jox góor ne ko mu nekk waliyu, jigéen waxtu wi ñu koy mayee day boole ñaar: xale la te xelam guddul, mën naa dugg ci lu koy gaañ ëllëg wala lu koy lor. Moo tax ñu bëgg waliyu am ci. Waliyu nag mooy waajuram wi nga xam ne tey ku ñëw di ko ñaan si ngir soxna, dina ko mën a saytu, xam ndax ab jullit la, xam ndax ku ñu war a may soxna la, ku mën a yor soxna la, ak ya ca aju. Su boobaa nag, bu fekkee gàntal na ne moom du ko maye, dañ koy laaj lan moo tax mu gàntal ne du ko maye. Su doon réew moo xam ni sariatul islam moo fay dox, maanaam dañuy attewoo ci sariya, su boobaa amirul mu'min wala ka fa teewal foofa ca gox ba moo koy woolu mu ñëw, mu laaj ko lan moo tax mu ne du may kii soxna. Su fekkee dafa joxe ay critères yoo xam ne sariya nangu caa maye soxna, su boobaa dañ ko cay fekk si. Waaye nag su fekkee joxewul benn critère, lenn lu dëgër ci sariya luy tax mu ñàkk a may kooku soxna, su boobaa nag ki nga xam ne moo yor ndigalul jullit yi am na sañ-sañu maye ko te sëy ba day wér. Bu dee nag ci sunu réew mii ñu nekk, comme nga xam ne comme ni ñu koy waxee wàllu laïc la, attewuñ ci sariya 100%, ay mbokkam ñoo war a dajaloo laaj wayjur wa lan moo tax mayewu ko. Lenn rek mooy tax nijaayam wala mbokkam mu sës ci moom maye ko sëy ba wér, mooy ñu gis ne dafa nar a def li ñuy tudde règlement de compte. Règlement de compte nag mën naa am ci wàllu doomam, comme mën naa am ci kiñ ko ki koy ki ñaan si soxna. Maanaam am na lu ñu séq, lu mu meree doomam ba tax buggul mu sëy, wala bëgg na koo gàllankoor, wala lu mu meree ki nga xamante ne moo ñëw di ñaan si soxna si ba tax bëggul may ko soxna. Waaye biñ ko seetee ba ci biir nag, dara tënkuwu ci sariya, lépp dafa delluwaat ci nafsu boppam. Su boobaa nag àpp lay am boo xam ne moom lañ koy àppal, di waxtaan ak moom, di ko naab ngir delloosi ko. Su Yàlla defee la gën mu nangu dellusi, su boobaa nag alhamdulilah. Waaye su àpp ba matee te Yàlla def dellusiwul, mu jàpp fi mu jàpp, su boobaa ku mel ni nijaayam wala ku mel ni moom mën naa may sëy ba, te su boobaa sëy ba day wér. Yaakaar naa ci lu matul 2 weer rek lu mel noonu dal nañu.
Koo xam ne dafa xuloo, dafa tàggoo ak soxnaam, te mu wax ni tàggoo gi mu tàggoo ak soxnaam, doomam jooju moo ko waral. Bi mu demee ba toll ci maye ko nag, biñ ñëwee di ko maye si moom, mu xamal ne, mu xamle ne moom du maye soxna sa. Waaye comme nii ñu def nii rek la ñu def, waxtaan ak moom, wutal ko àpp, waaye mu jàpp fa mu jàpp rek ba àpp ba mate it, dañoo daal di maye sëy ba, te su boobaa it sëy ba day wér. Kon ci ñaar yi rek li ñuy bañ rek, ñu ne papaam mayewu ko rek daa bañ, ñu daal di xëy rek jox nijaayam mu maye ko, loolu sariya du ko nangu. Faaw dañuy gëstu lan moo ne ci biir, ndax li tax mu bañ koo maye daa tënku ci diine wala déet. Su boobaa su dee lu tënku ci diine lam, ci misaal, ki ñaan si soxna si daa nekkul jullit, am na sañ-sañu bañ. Su fekkee critères yi tax mu war a yor soxna am na yu ci manqué, su boobaa am na sañ-sañu bañ. Waaye su wuutee ak yooyu nag, dañ koy jàppal àpp rek, naxante ak moom. Su nangoo xayrun moo gën, su nanguwul nag, su boobaa mbokkam yi gën a jege comme nijaayam mën na koo maye, te su boobaa sëy ba dana wér. Wallahu taala alam.
Jërëjëf ci tontu bi am solo bi. Kii nee na day laaj, kii ab jullit la waaye dafa def testament. Lii nag ba mu faatoo ñuy wax ndax dañ koy miraas wala dañuy wóyal testament bi fi bàyyi woon.
Boo ko mënee leeralaat ko rek pour ñëpp mën ko xam.
Waaw, testament xam naa baatu nasaraan la, moom mooy koo xamante ni daa séddale alalam ne su ma fi jógee, kii na am lii, kii am lii, kii am lii, mooy ku partagé daal, départagé alal ji.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Testament moom ab jullit du ko def. Ñi koy def mooy ñi nga xam ne gëmuñu sariya. Te li tax ñu di ko def mooy dañuy bañ jóge fi, maanaam ñenn ñi noggatu ñenn ñi yóbbu alal ji féetewoo ko. Ñoom su ma ko ñemee wax, dama bëgg a wax ni ñoom dañoo bëgg a miraasal seen bopp. Moo tax sariya du ko nangu, ab jullit du ko def, mooy bi njëkk. Su fekkee dëgër na bopp ba def ko nag, def na bàkkaar bu rëy, ndax def na lu Yàllay tere. Su boobaa nag, su fi bàyyi ko, ñi ko wuutu ginnaawam war koo taxaw, ñoo war a leeral njaboot gi, xam leen ne lim defoon tënkuwul ci sariya, te sariya da koo tere. Li war mooy ñu dajalewaat alal ji, miraas ko, séddale ko comme ni ko sunu borom santaane. Su leen ca njaboot ga fekk see nangu, xayrun fay la alhamd. Su njaboot ga lànkee nag, ñu bàyyi leen ci seen sago te xam ne ñoom lañ war a def, def nañ ko. Testament li tax mu xaram mooy ñi koy def ñëpp dañoo contesté miraas, muy góor ñaar, jigéen benn. Ñu ëpp ci ñiy def testament, ndax boo seetloo yeneen diine yi, ñoom dañoo contre miraasu sariya. Nee nañ góor ak jigéen ñoo yem, ñoo war a tolloo. Léegi nag naqari googu leen naqari ci li góor ñi ëppale jigéen ñi tax ñoom ñu bañ lu mel noonu am, moo waral léeg-léeg bu ñu demee ba ñaaw njort ci seen bopp, ñu def lu ñuy tuddee testament, bind ay seen alal, jox kii lii, jox kii lii, séddale seen bopp, ñëpp yem ci. Waaye nag dañoo xamul ne sunu borom moom kenn du xëccoo ak moom, kenn du njëkkalante ak moom. Moo tax kenn ku ci nekk taxawaay ba nga ci war a am mooy ñi ko war a wuutu rek nañu waxtaan ak njaboot gi, delloo si leen, xamal leen ni lii seen waajur wa defoon sariya nanguwu ko. Su fekkee fekk si nañ leen ca, ñu dajale alal ja, miraas ko comme ni ko sariya santaane. Su fekkee gàntal nañ nag, jarul coowoo, jarul xuloo, ñoom seen warugar def nañ ko, wàccoo nañu ak yoon. Bu ëllëgee moom mi ko defoon dana layoo ak sunu boroom, te dana metti, ndax sunu boroom ba mu tëree miraas ba noppi nag, daf caa teg ne: zalika hududullahi wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu. Man sunu boroom maa tër miraas, tëree ko nii, te nii laa ko bëggee. Ku ko jaar ci yoon wi defe ko nii, loolu baax na ci yow ëllëg. Waaye képp ku teggi sama yoon, bu ëllëgee da nga xam ne tooñ nga sa bopp. Kon yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Wallahu taala alam.
Jërëjëf si tontu bi. Kii day laaj, nee na ki nga xamante ni daa nelaw ci bëccëgu weeru koor, daa di gént génnee maniw la wax, nee na lan mooy doon àtteem?
Ok, ki nga xam ne dafa nelaw ci bëccëgu weeru koor, gént génnee maniyu. Maniyu bokkul ci dog koor. Koor dinaa koy faral di wax léeg-léeg ci ñi nga xamante ni dañ ci am juyo yu baree baree bari. Boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ne lépp luy dugg ci xeetu bën-bën yi nekk ci doomu aadama, Muy bakkan wala bët wala nopp. Am na wuute ci léeg-léeg ci yenn ci wàllu ci yenn ngir yi, waaye lenn ci li nga xamante ne luy génn la, yooyu bokkul ci yi nga xamante ne day dog ak koor. Su fekkee nag dafa nelaw ci bëccëg bi mu génn ci moom, li war ci moom mooy mu gaawantu jóg dem sangu ji. Su waree julli mu julli, bu waree jàng alxuraan mu jàng alxuraan, waaye bokkul ci yi nga xamante ne day dog ak koor. Danañuy wattandikuloo nag lu mel ni loo xam ne yow yaa ko sabablu ba sa mën yu génn ci bëccëg. Yooyu mën nañ caa tudd lu mel ni jurgóotu wala xeet yoo xam ne da ngay seetaan mbir moo xam ne dafa aju ci ay bànneex ba dara di génn ci yow. Su boobaa am na ay daan yoo xam ne sariya dana la ko teg. Amaa nag koo xam ne dafa gént rek ci bëccëg moom mu génn ci moom, su boobaa loolu du yàq dara ci kooram, day sangu rek wéyal kooram. Wallahu taala ahlam.
Jërëjëf ci tontu bi. Kii day laaj, nee na jigéen ñi nga xamante ni daa gis gànt ba mu am 6 fan, mu gis mandarga yi kay wan ni moom set na, mu commencé jullee koor, waaye sa suba sa mu daal di ñëwaat, deret ji daal di ñëwaat. Nee na ana nan lay def?
Waaw, jigéen moom ci gàttal rek, ci wàllu gis ba dafa am aada. Ku nekk da nga am sa aada bopp. Jigéen ñi tolloowuñ, ajuwul ci 6 fan wala 7 fan. Jigéen ju nekk dafay am aada. Aada boo ko déggee mooy am na ñoo xam ne ci 4 fan la ñuy gis mbërëg, am ñoo xam ne ci 5 fan lañ koy gis, am 6. Waaye nag nee nañ lu mu yàgg-yàgg du weesu 15 fan. Lu mu yàgg-yàgg mbërëg mi du weesu 15 fan. Waaye nag yow jigéen gi, yow yaay xam sa aada ne man kat sama aada 4 fan la, wala sama aada 5 fan la, wala sama aada 10 fan la. Su fekkee dangaa gis baax ba Yàlla dogal sa aada mat, deret ja dog, su boobaa da ngay sangu julli. Su fiyeg muy mat 3 fan, su fekkee deret dafay ñëwaat, xamal ne ba léegi mën naa bokk ci dereti mbaax ja, danga ci yokkaat 3 fan. Kenn rek la ñuy tere mu yokk 3 fan, mooy koo xamante ne daa egg ci mbaa aadaam dafa egg ci 15 wala 14. Kooku moom duñ ko may mu yokk 3 fan. Waaye ku dul kooka dañ koy may mu yokk ca aadaam 3 fan. 3 fan yooyu bu xasee mat nag, lu ñëwaat na xam ne feebar la, mu dem faju ji, waaye nekkatul dereti mbaax. Kon ajuwul ci 6 fan wala 4 fan. Moom miy laaj day fex, day baax mu xam lan mooy aadaam. Su xamee ne man kat 4 fan, 6 fan ci ni mu ko waxee mooy aadaam, mu sangu, 3 fan mu gisaat ko, su boobaa yoon dana ko may jàpp ne loolu ci deret ji la ba léegi. Waaye su ëppee 3 fan yi nag, su boobaa dañuy xam ne loolu tawat la, daa war a sangu, wéyal kooram te jéem a faju ji. Wallahu taala ahlam.
Jërëjëf si tontu yi. Kii day laaj, nee na dafa gis imam boo xamante ni ci naafile yi mu jullee safa witar ba pare, ci ràkk bu mujj bi dafa am ñaan bu mu fay def. Moom jàngee qul a'uuzu bi rabbil falaq ak naasi ak qul huwallaahu, daa am ñaan bu mu fay def boo xam ne dafa biral. Léegi nag muy laaj ndax nee na ndax noonu la ñuy jullee safa witar wala ay sàkk ay leeral daal la ci sàkk.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kooku li muy wax mooy duhaa ul witr. Duhaa ul witr, li ëpp ci ñi koy def mooy ñi fare penku, mooy waa Màkkatal Mukarram ak ñi nga xam ne ñoo aju ci seeni ngir. Su dee ci ngirum Malik nag, moom du ko def, diglewu ci, terewu ci nag, waaye gisuñu kenn ku bokk ci Malik kuy jëfandikoo xeet boobu. Ci misaal mooy li ñuy tuddee duhaa ul witr. Su fekkee dangaa julli ñaari rakka ay safa ba julli witar, tari ci suratul ixlaas, suratu falaxi ak naasi, foofu nag da ngay rukkoo. Boo jàppee say oom ba wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, boo siggee nag nga yëkkati say loxo mu jëm asamaan, nga tàmbali di ñaan. Soo noppee doog a sujjóot. Waaye loolu li ëpp ci ñi koy def, comme ni ma ko waxee rek, mooy ñi féete penku, ngirum al imaam Abu Hanifa rahimahullah, nga xam ne ñoom ñi koy roy ak ñi aju ci moom ñëpp noonu la ñuy faral di def. Waaye nag bu dee fii ci sunu réew mi nag, malikiya moom daf koy tere te gisuñ ñu faral di ko def.
Dinaa ci indi beneen sew-sew. Léeg-léeg dafa commencé di tasaaroo fii ci sunu réew mi. Am ñoo xam ne sax ci maalikiya lañu, waaye nag xëy na dañuy gis nit def ko rek mu neex leen, ñoom it ñu tàmbali di ko roy, di ko def, te xamuñu li sabab bi. Yooyu nag bari na ci jamono ji. Mën naa ci lim beneen bu mel ni xunut. Ñoom bu dee ci malikiya fii dañuy def xunut, dañ koy jëfandikoo te dafa bokk ci julli gi. Waaye bu dee ñi féete penku, ñoom duñu xunut, dañ koy tere. Fi mu ne nii xunut yaakaar naa mooy bu ñu jullee suba ba noppi, astaghfirullah alazim, booy julli suba ci rakkab ñaareel bi, soo jàngee faatiha ak saar ba noppi, da ngay taxaw tari ko fa, allahumma inna nasta'inuka, ba keroog mu jeex. Waaye bu dee ci ñëw féete penku, ñoom dañ koo sax xaraamal. Waaw, ñoom nee nañ moom bokkul ci julli gi, dañ cee yokk leneen loo xam ne bokku ci, te julli boo ci yokkee lu ci bokkul, julli ga baaxut. Yooyu nag daf ci bari, mooy egg ba ci jalsatul istiraax. Waaw, jalsatul istiraax. Te yooyu yëpp tey daara ju mel nii dinaa ci profité balaa ñuy jàll, ngeen góorgóorlu ci fexe wut téere bi ñuy wax Muwattaul Malik. Muwatta boobu téere dafa leeral lu bari lu lëntoon ci diine. Te Malik bi mu koy liggéey mu sonn ci lool, jëf ci, jeexal ci dundam booy seet daanaka. Waaye lépp lu mu ci sonnoon rek, jullit ñi jariñoo nañ ko ci. Ci at yi weesu sax, ci jamonoy coronavirus bi lañ ko taxawaloon, waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa dafa joxe woon ndigal ñu di ko saraa ci biir jumaay Daarul Minan ji. Ndax lan? Solo am gum am solo. Yii ma tudd yépp, boo ci demee tey, bu la ci nit bëggoon a nax, ndax jamono bi dafa toll foo xam ne xeeti téere yu xonq yi dafa bari léegi ci sunu biir réew mi. Te léeg-léeg mën nañoo wax ba wër la, yóbbu sa xel mi, nga ne ah, moo ne kii li mu wax nag yenu na maanaa, ba mu jaral la nga wuuteeg Serigne Touba, te loolu wal xiyaasu billah. Te Sëñ Touba moo ñu waxoon alaykumu bil maliki, dénk naa leen ngeen roy ngirum imaamu Malik, donte sax da ngeen a gis ma wuuteeg Malik. Te it ñun gisaguñ fenn nag fu Sëñ Touba wuuteeg Malik. Kon loolu waxin la ak dëgëral ci dénkaane ci ñu topp ngirum imaamu Malik. Jalsatul istiraax yooyu ci leeral li tax ma tudd téere boobu, boo fa eggee dal ñu bari ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor yeneen ngir yi di ci àttewu, dañu wax ni yonent bi naka jekk noonu la daan jullee. Waaye juróom-ñaari addis yi ci wàcc yépp dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjug jamonoom la commencé def li ñuy tuddee jalsatul istiraax. Te boo dégloo baat bi, boo firee baat bi rek, jalsatul istiraax mooy tooguk noppalu. Loolu mooy jalsatul istiraax. Kon kay jékki-jékki mu tuddee ko noonu. Dañu wax ne yonent bi, bi mu demee ba ci mujj ay fanam, maanaam ay yëngatoom bëreetul, jullit ñi dañoo bari lool, ay yëngatoom bareetul, daanaka mën naa wax ne ab sëriñ la rek bu toog di àtte ak di waxtaan ak jaam yi jullit ñi, waaye ay yëngatoom bareetul. Mu tàmbali nag di am yaram, di jël poids. Poids boobu nag moo demoon ba tàmbali koy sonal, ba nga xam ne su jugee ci rakkaa bi du mën ne bëreet rek dem ci kaw. Faw day toog tuuti, teg ay loxoom, dëstandiku, doog a jóg. Loolu ku ne xam na ne ku am yaram kuy julli sax, soo moytul boo ko seetloo noonu lay jullee. Loolu moo indi jalsatul istiraax. Waaye ñoom biñ koy defee di ci roy yonent bi, yamuñ ci roy gi, waaye dañoo bëgg ne képp koo deful am na lu manqué ci sa julli, te demewut noonu. Ba ci xabdu bi noonu la demee. Boo ko jàngee nag yu bari yoo xam ne nii tey yow ab murit nga, nga gis ñeneen di ko def, Sëñ Tuubaa tere la ko, Maalik defu ko, dalay jox yaqiin ci nga xam ne yow lii ngay def wóor na ndax fii la jóge. Loolu moo tax ma indi jalsatul istiraax boobu. Soo ko toppee ba ci ñiy gapparu, ni ñuy taayaa, ñiy yëngal baaraam, ñi koy téye, ñi yëkkati seen loxo teg seen dënn, ñiy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ñiy tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, benn bu ci nekk dala ci indil addis yu wér yu bari yoo xam ne da nga xam fan ngay teg sa tànk ba bu ëllëgee loo ciy jëf da nga koy jëf ci xel mu dal, waaye doo ci am benn sikki sàkk. Kon lim doon laaj mooy duhaa ul witr. Duhaa ul witr moom Maalikiya diglewu ko, donte nag waxuñ ne baaxul ci julli wala kenn du ko ci def, waaye daal bu fekkee ci Maalikiya la bokk, bañ ngaa def moo gën. Wallahu taala alam.
Jërëjëf ci tontu bi. Kii day laaj, nee na ki nga xamante ni daa nanguwul julli àjjuma te amul benn ngànt, nee na kooku loolu lan mooy àtteem?
Kii nga xam ne nanguwul julli àjjuma te amul ngant, mu ngi def bàkkaar bu rëy. Julli àjjuma ponk bu rëy la ci lislaam.
Ndax bokk na ci ndigal yi nga xamante ne nit ki dana ko bàyyi ba mu xëy génne ko ci lislaam, dootul doon ab jullit. Saxal gi ñu ko saxal ci Alquran, suñu Boroom wax na ko: yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fasxawi ila zikrillah wa zarul baya. Gis nga, lépp looy def bàyyi ko. Xëy na booba njaay moo gën a ëpp ci jamono yooyu, waaye jublul njaay rek, waaye même bu dee ouvrier nga, bu fekkee tailleur nga, loo mën di jëfandikoo, suñu wootee rek na nga ko bàyyi dem wuy ji woote bi Yàlla bi. Mu teg ci ne: zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay xadis yu wuute. Benn bi dafa wax ni: man taraka salaasa jumaatin mutawalliyatin faqad nabaza al islam waraa zahrihi. Loolu moom mooy génn nga ci lislaam. Nee na koo xam ne dangaa toog ñetti jumaa amoo ngant, demoo julli ji, daa mel ni nga jël islaam sànni ko ci sa ginnaaw. Mu waxaat ni koo xam ne dangaa bàyyi jumaa ñett yu tegaloo te amoo benn ngant, nee na kooku kat far nañ turam ci lislaam. Kon ab jullit warta toog ñetti àjjuma yu tegaloo yoo xam ne amul benn ngant te demul julli ci jumaa. Moo tax léeg-léeg ci liggéeyukaay yi dana ci feeñ, ba tax su fekkee yow sag xam dayoog jumaa soriwul, ci ngay am fitu nag, maanaam liggéey bi nangu laa tënk, bis bu set rek nga ne liggéey bi ngànt la, duma dem julli jumaa. Déedéet. Dinañ jànge ci soloy jumaa. Bu njëkk dañu daan julli ba noppi dooru xutba, dañu daan julli ba noppi dooru xutba. Waaye xew-xew bi amoon ca Madinatul Munawwara, muy njëgg mi ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di xutba, nit ñëpp daw bàyyi ko fa. Sunu Borom soppiwaat yëf yi, ñu indi xutba gi jiital ko, nga xam ne day tënk nit ñi ba nu ñu mën a dem fenn fii ak julliwuñ ba noppi. Loolu moo tax lu bari ci borom xam-xam yi wax ne xutba bi dañ ko war a firi ci làmmiñ woo xam ne ñi toog ci jumaa ji dañ ko war a dégg. Bu dee français lañ dégg, bu ñu jàngee arabe bi dañ leen ko war a leeral ci français. Su dee olof lañ dégg, kazalika, bu dee tukulóor noonu. Amuñu sañ-sañu nag weesu ci ñaar. Bu arab bi nag mooy farata, moom mënut a ñàkk. Waaye nag bu fekkee askan wa fa nekk dañoo dégg beneen làkk, yoon la ñu wax leen làkk booba. Ndax xutba jumaa li muy jariñ mooy wax ak jullit ñi ci actualité fu ñu toll ci seen dund rek. Bu jumaa jotee, boo ñëwee ci jumaa ji, imaam bi dana la wax taxawaay ba nga ci war a am. Moo tax booy wax ak nit nag léegi ci arab te moom déggul arab, te nga war koo digal, war koo tere, moom mbaa li nga koy digal mbaa li nga koy tere dana ko xam. Te loola day feeñ ba ci cat li. Da ngay gis imaam di wax, di wax ba toll ci cat li di ñaan, ngay dégg ku naan amin, muy waaraate am ku naan amin. Seetlu naa ko ci sunu jumaa ji, imaam bi léeg-léeg muy xutba ba mu yàgg mu dugg ci biir di ñaan, di ñaan ba ca cat la mu ne ibadallah, ñu ne amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, ñu ne amin. Déedéet, foofu ñaanul, day digle. Kon léegi kooku liñ koy digal nan la koy xame? Jumaa ji fii ma dëkk Apix, Yàlla def dama faa dem rek ñu fal ma fa imaam. Korite gi, astaghfirullah, tabaski bi ma njëkk a jiite, nga xam ne ajjuma jooju moom mujj ci tabaski gi, ñu leeral ci yu bari ci waajtaayu tabaski ak yooyu. Daanaka ca la ñu tàmbalee ne képp koo xamante ne mënoo firi xutba waratul jiite ci jumaa ji. Xale yi ñoo mujj takku def ci ay coow, wax ci ba xëy na ñu ne leen nag nit mën naa xutba arab, waaye nag ñiy firi mën nañ ci gën a yaatu. Ndax message bi ñuy joxe moo tax, message bi ñuy jox jullit ñi tey, lu xew ci àdduna bi, lu mu mën a doon, jullit ñi dañuy am jàkka ci seeni barab, waaye su àjjuma jotee dañuy wax nañ tëj jàkk yépp, ñun ñëpp ñu daje ci jumaa ja. Kon loolu am na lu muy wuntu. Suñ dajee ci jumaa ja, imaam bi toog ci kaw minbar bi, ñëpp di ko déglu. Ñeenti ràkka lañ doon julli, mu ne ñaari nañ ko teg ne leeral julli ñi seen taxawaay ci li xew. Bu dee coronavirus la moo xew, sariya am na ci gis-gis. Su dee wàllum góor jigéen la, sariya am na ci gis-gis. Bu dee wàllum leneen, bu dee wàllum leneen, imaam ba taxaw ak julli ñi ne leen waxtu wi nag nangam xew na, lii ngeen ci war a taxawee, nii ngeen ci war a def, nii ngeen ci war a def, wa kaza wa kaza. Kon loolu wuute ko baaxul. Waaye daal ñàkk caa teew te amoo benn ngànt ñetti yoon moom, Yonent saa salaam nee na génn nga ci lislaam. Kon képp ku ko def ci ñun dangaa war a tuub duggaat ci lislaam.
Pour wan la solo bi rek, maa ngi jël waxtu bi. Man bi ma amee contrat ci ambassade bii ñu doon liggéey fii ci Almadi, bi ñu ñëwee, américains yi ak seeni doy waar, bañ guñ bañ lislaam, dañ ne boo xasee dugg ci biir ba photo ba dugg bay liggéey, fii ak ngoon jotul doo génnaat. Ci biir contrat bi bàyyiwuñu xel ne fii ak ngoon doo génnaat. Ñu ne ah, bu dee loolu rek la, liggéey la, boo duggee mën ngaa bañ a génnaat. Ñun ñëpp ñu signé. Waaye ndeke am na lu sew lu ne ci biir. Ajjuma jot, ñu ne dañuy jullit, ñu ne waxoon nañ leen ku xas dugg doo génnaat fii ak ngoon. Ah, ñenn ñi ne ah, garaawul, julli rek amul solo, ndax boobu li ñuy fay ci xaalis xaw naa takku. Waaw, wax dëgg Yàlla, li ñuy fay xaw naa takku. Beneen bi, avant ajjuma baa dellu si, dañoo coow coow lu metti ba ñu yëg ko. Ñu woo ñu office. Bi ñu toogee, ñu délégué ñetti nit, ñu xamal leen jumaa mooy lan ak ban taxawaay la am ci lislaam. Su fekkee nag dañeen a xool ba xam ne mun leen ñoo bàyyi ñu julli ci jumaa, nañu annuler contrat yi, ñi bëgg a des des, ñi bëggul des dem. Ñu seet nombre de personnes yi, ñu diviser ko par trois, ñaar ñëpp nar a dem. Ñu ne léegi kon bàyyi leen ñu tabaxal leen jumaa, parce que programme bi jumaa mi ngi ci. Ñu tabax jumaa ji ba pare, daal nañu nag du ñu nangu benn imam di jóge ci biti ñëw di jiite. Su ngeen xoolee yéen ñiy liggéey ci biir ambassade bi, ngeen am fi ñu mën a jiite, xayrun. Su ngeen ko mënul nag, su boobaa moom li tubaab di wax désolé, kon jumaa du mën a am. Menn man maa fa doon jiite ak benn malien. Loolu it xasu rëy la ci Sénégal, parce que Badji demoon na ba ci 1035, 1000 nit ak 35, ñaari nit ñoo ci mën a jiite jumaa, te kenn ki du sénégalais. Ouvrier terewul jàng. Man ouvrier laa, damay liggéey ci chantier yi. Sëñ Abdou mi xam na li may wax. Waaw, yàqalu ma dara. Su ma waree julli damay julli, su ma waree def leneen damay def. Tey jii boo ma fekkul ci chantier, mënoo xam ndax ouvrier la wala du ma ouvrier. Dinaay wax sax ci doomu aadama yi ne leen tey li gën te baax mooy ñun ñi dañoo war a fexe jàng ba xam dañ ak réer, ba noppi nag dugg ci métier yi, jël suñu njaboot gi yoral leen suñu bopp. Ndax léeg-léeg nga jël sa doom yóbbu ko ca daara ja, mu jàng ba mel ni mu war a mel, nga xëy jox ko am ma xari, mu jàngal ko tux, di ko jàngal saaga, jàngal ko naka su du noonu, ba yow lépp lu ñu defoon ci moom ci daara ja, boo ñëwaatee da nga koy ñàkk. Ndax xale bi, temps bi muy nekk ki koy jàngal métier dafa bëri, 8 heures ci suba ba 18 heures ci ngoon. Kooku lu mu bëgg a def ci xale bi mën na ko ci def. Bu dee kuy saaga la, dina dem ba tàmm saaga yi. Bu dee kuy jëfandikoo cigarette, dina dem ba jëfandikoo ko, ndax dina ko yónni, yónniwaat ko. Bu yàggee dina ne xaaral ma mos ko ba xam lu mu saf. Xale dafa sob. Waaye gis nga tey bi ñu demee ba gis ne tey am na ñu fa mën a jiite ci biir entreprise boobu, projet bi yaakaar naa 2 at ak 6 weer la, 18 nit tuub nañ fa, ñoo xamante ne ay Ivoirien lañ. Comme ni ma leen wax nii, su ma waree jiite, man dama koy def ci arabe, firi ko ci olof. Waaye malien bi bu waree jiite day def arabe, traduire ko en français. Waaye wallahi lazim, 18 nit ay Ivoirien tuub nañ ci laata chantier bi jeex. Man am naa ci ñoo xam ne man maa leen doon jàngal ci biir entreprise bi. Kon loolu day wane tolluwaayu jumaa ak taxawaay bi mu war a am. Eggoon na ci sax ñoom américains yi ñu ko doon bañ, ñu ciy jariñu ci nan. Comme gis nañ bu àjjuma jotee dañuy lal basang yëpp, ñëpp ni nirim, imam toog ci kaw tiim nit ñi di wax. Benn bis ñu convoqué ñu bureau, nañu dañoo bëggoon léeg-léeg dañuy am yu ñuy naqari ci biir liggéey bi, ñu bëggoon yéen it àjjuma ngeen di wax ak gaay yi. Ñu ne lan la? Ñu ne dañ leen a may ne leen su 9h15 jotee ngeen dem ndékki restaurant, waaye da ngeen di fexe balaa 9h30 ngeen rejoindre seen poste. 1 heure, midi moins quart ngeen dem añi, 1 heure pile ngeen dem seen poste. Waaye yéen 1 heure bu 9h15 jotee ngeen dem, mais du ngeen ñëw 9h30, di ngeen lekk sunu 15 minutes wala 10 minutes balaa ngeen di egsi. Su ngeen di ndékki ji da ngeen di waaxu, waaye bu ndékki li jeexee nu leen neex ngeen di doxe. Te moo ne loolu ñun jullit ñi ñoo ko waroon di def. Suñ ne leen moins quart ngeen di wàcc, 30 nga gis gars yi commencé di wàcc ci safo yi, di wàcc. Waaye yooyu yëpp dañoo dem ba di ko jàllale ci biir xutba yi, di ko wax nit ñi, ñoom ñu dem ba xam ne loolu njëriñ la ci ñun. Kon yooyu yëpp day wane ne rek julli jumaa taxawaay bu rëy la am ci lislaam. Kon képp koo xam ne nii ab jullit nga te amoo benn ngànt, na nga dem julli ji. Kooku koy def xëy na damaa jàpp ne xamul wàññeen yi ci am rek, waaye su ko xamoon du ko def. Wallahu taala ahlam.
Jërëjëf ci leeral yi. Kii day laaj, nee na ki nga xamante ni daa jote nit, waxal ko lu xëy na lu mu defut, Yoon àtte ne da ko war a fay xaalis, nee ndax xaalis boobu dina dagan ngir mu lekk?
Waaw, xam naa li ñuy njëkk a xool mooy yoon wi ko àtte ba noppi. Waaw, bu dee yoonu tribunal yi moom, àtte bu ñu àtte nga war a fay xaalis, xaalis boobu am noo sañ-sañu lekk ko. Xanaa lu dul yaqin gi nga am ci ne mbir ma dafa jaar ci yoon. Waaye xeetu àtte bi nga wax nii, bu dee sa àtte islam moom du ko faral di def. Sunu tribunal yi ñooy faral di àtte noonu. Waaye comme moom daf koo sosal rek, xamal ko ne ko nangam la ma def te fekk loola amul, jëmmi yóbbu ko tribunal moo njëkk a wàcc yoon. Kon àtte boobu lu ñu fa àtte wérul, xaalis bu ci génnee su ko lekkee it daganul ci moom, ëllëg daf koy fay. Wallahu taala alam.
Jërëjëf ci laaj ci tontu bi. Kii day sàkku ay leeral ci suuratul Mutaffifiina, ci bopp saar bi ba ci li yawmin aziim.
Waaw, saar boobu day dañ koy tuddee ñi nga xamante ni ñooy nax nit ñi ci wàllu natt. Waylun lil mutaffifin allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun. Waaye nag wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Loolu nag mi ngi am ci suñu dëkk ba léegi. Maanaam bu njëkk commerçant yi dañ daan am ñaari nattukaay wala ñaari balance. Balance bi ci la ñuy jëndee, bii la ñuy jaayee. Loolu moom jaaduwut. Balance bi ñuy jëndee dañ koy dérégler ba luñ ci peese day ëpp. Wala bu dee pot la, dañ koy defar ba nga xamante ni pot bi day normal. Waaye bi nga xam ne ñoom ci la ñuy jaayee nag, dañ koy dérégler ba luñ ci peese day manqué, wala ñu jël pot bi ñuuxal ko ba nga xamante ni li mu waroon def day manqué. Su ma ko doon misaal, man su ma gisee ñi nekk Pout rek, sama xel day dem ci aaya boobu. Ñi jaay mango, nga xam dañuy jël ay kayit yu bari dugal ko ci biir, lal ko ci, jël ñeenti mango teg ci kaw, nga jaakaar ni li ci biir yëpp mango la, fekk li ci kaw rek mooy ñeenti mango. Ñooñu moom ñu ngi ci biir àtte bi, iza ktaalu ala naasi yastawfuun. Ñooñu nag sunu borom daf leen a dig mbugal mu rëy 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 ñi koy def. Bàkkaar bu doy waar la, te ba léegi mi ngi am. Soo demee, man jamono yi may jàng Tuuba daan naa ko gis.
Ci day laaj nee na day sàkku ay leeral. Dañu dégg ñu ne boo labat soxna bu ko takk warut a weesu 3 weer. Muy laaj ndax noonu la wala demee déet.
Waaw.
Boo labat soxna ñu bëgg ko, boo labat soxna ñu bëgg ko def sa soxna daal.
Waaw, ah, booy labat.
Soxna jigéen bu ko def soxna.
Waaw.
Dana wax ne warut a weesu 3 weer. Muy laaj nee na noonu la demee am déet.
Waaw, labat bi moom amul àpp, wax dëgg Yàlla. Labat moom amul àpp. Xam naa xëy na ki ko wax daa juum rek. Xëy na nag liñ ca bëgg mooy mu gaaw moo gën. Su mënee gaaw moo gën. Ndax ki ngay takk dañoo bëgg nga xool ay jikkoom, xool ay melokaanam. Sariya dafa santaane sax léeg-léeg nga di ko bett. Maanaam warul def fooy ñëw rek woo ko ne ko soxna si maa ngi ñëw ci kër gi, déedéet. Dañoo bëgg léeg-léeg rek nga jékki-jékki bett ko. Su boobaa di nga xam naka la nekkee ay waajuram, di nga xam moom, ndax boo ko nee maa ngi ñëw day te moom mu bëgg la, day xool yi nga bëgg rek mu nekk ci. Ci misaal, boo dee da ngaa bëgg soxna suy muuru, te moom xam na ne yow muuru nga bëgg, moom day muuru. Saa boo ko nee maa ngi ñëw, mu daal di toilette muur muuraayam, waaye nag boo demee mu jël muuraay gi sànni fële. Léegi nag boo ko jëlee denc ko te tàmmuloon muuraay gi, mën ngaa dem ba am ci loolu loolu naqari. Moo tax sariya daa bëgg sax léeg nga di ko denc. Leen daal lañ ciy tere mooy diirum ngay bëgganteeg soxna si, bul wéet ak moom. Waaw, bul wéet ak moom, loolu daal dañ koy tere moom. Bu xasee ñëw ci kër gi, loolu la ñu wutee, yaakaar naa ndiig lañ koy wax, yaakaar naa fooy demee ci soxna si dañoo bëgg nga am koy àndal. Waaw, xam nga ker sa bët la, te boo dee ànd ak sa xarit am na yoo xam ne doo ci yegg. Boo ñëwee bu leen bokk benn lal bu ngeen di toog waxtaanoo bu mu yàgg, te boo génnee bu mu la gunge. Ñun nag daa mel dañu duudal yëf yi. Booy dem yow dong yaay dem, soo eggee yéen ñaari beru ci néeg bi, yéenay bokk lal toog, te da boo moytu bu lay gunge dana def temps boo xam ne moo ëpp ba ci néeg ba. Nag jar naa seetaat bu baax a baax. Sariya daal nee na booy dem bul dem yow dong, wutal ku la gunge. Soo eggee bul bokk ak moom lal, soo génnee jarul mu lay gunge. Waaye nag ndax 3 weer rek 5 weer moom loolu ci suñu borom la aju ak waxtaan bi ngeen di waxtaan ba keroog ngeen ci juboo. Waaye 3 weer moom bu fekkante ni ci lañ koy àppal, boo moytuwul sama karaar gi ci am soxna du bari. Wallaahu taala a'lam.
Jërëjëf ci tontu bi. Ki day laaj nee na ki nga xamante ni maanaam bu la gisee da lay wan kanam ne dama bëgg ñaata la daal.
Wanee ginnaaw mu ñàkk sa der wala mu ci yow. Mais mi daal ñoom jikko boobu noonu daal dana ci jàmmoon man moom day mel ni xam naa yàlla. Day saa yi ñun day jàng sax ñu xam ne njàng mi neexul, ñu ne ko saa yi nga jàng ñu xam ne tànkal.
Waaw, loolu de moom la ñuy wax jikkoy faasix. Waaw, mooy di wax lu nekkul ci yow, baaxul, faasix. Wa annahum yaquluuna maa laa yafaluun, faasix la, baaxul. Nit ki moom dëgg la nag, soo ko meree bul ko wan ne ko dama laa mere, mbaa boo ko wanee ci li tax nga mere ko rek jeex na, da nga cay noppi, boo léegi da nga kaa war a jàppe comme sa bopp. Waaw, faasix la, baaxul. Dinaa koy faral di wax nag léeg-léeg, jikkoy faasix, sëñ Abdoulaye nee na li la ciy dimbali mooy bul ko xamal mukk ne ko yow mi danga maa bañ. Waaw, comme day maslaa, yow ñëw bu ñëwee maslaa ak moom, donte bu la wanee ginnaaw yàq sa derit, daf lay dimbali rek. Al imaamul Xasaali moo ko daan wax, nee na mujj jamono jaamu yàlla day jafe, mbaax yi day jafe, na ngeen di wut ñu leen di yokkal seeni, ñu leen di fompal seeni bàkkaar, di leen yokkal seen tuyaaba. Ñu ne ko loolu nees koy wutee? Mu ne ko da ngay wut ku yàq, da ngay fexe ba am ku yàq sa der. Kon nit ki boo koy wax ci moom lu dul noonu, mbaa ngay wax ci ginnaawam te boo ko gisee di ko reetaan, loolu moom jikkoy faaseex la. Waaye li Sëñ Xaadim wax nag, man loolu ba ma koy wax yaakaar naa jamono fi may waxtaan di ko wax loolu yàgg na. Ay jamono maa ngi fàttaliku booba sëñ Ibrahima Diagne lañ dajaloon benn programme, ma di ko wax, ma ne ko nit ñi léeg-léeg dañuy juum juum ñu métti métti, ndax man boo ñëwee toog ci baas bi nga jox ma micro ma jàng, ma jàng laa wax, sama baat mel ni bërigo biir may jàng yëpp yaa ngi yàkkamti ma ñaan, ma noppi nga naan ma sëñ bi toj nga fi, sëñ bi loolu baaxul. Moom déggul boppam, te nit li naqari ci moom du ko xam. Loolu day waar, fi ne nit li naqari ci moom du ko xam. Tey jii boo yoroon xetu yaram sax yow doo ko yëg, nit ñoo ko yëg. Sa baat bu naqaree nit ñoo ko yëg, boo ñaawee nit ñoo koy xam, mais yow doo xam ne ñaaw nga. Fi ne ki fi gën a ñaaw jàpp nga ni moo gën a rafet. Waaw, léegi nag soo ko nee sëñ bi yow sa baat bi yaa dàq jàng, ah bu subaa bu demee beneen programme laaj micro. Kër gu mag sëñ Tuubaa dañ nañ jàng ba mu yàgg mu ronqi kenn ne sëñ Masamba ronqil diw, fekk baat ba mooy feeñ lool xaw a naqari. Waaw, léegi nit jàng ba pare nga ne ko toj nga fi tamit, loolu baaxul. Yow kay soo ko mënta wax sëñ bi yow de boo mënoon seeti leneen laa biire, da nga kaa laa biire, da nga koy laa biire ne ko ah yow de sëñ bi sa njàng mi baax na. Man gis naa ci koo xam ni yaakaar naa sëñ Moustapha Diop la. Moustapha Diop mi ngi jàng léegi ci njàngum xëy na siiwagul lool, waaye njàngum rajo yi lay jàng. Gis nga li may wax nii lu doy waar la. Ak saa sàmb mii, ak saa sàmb mii, billaahi lazi laa ilaaha illa hu, barki sëñ Tuubaa, bu may njëkk a dajeeg moom waagu ñaay muy jàng, day jàng ñuy reetaan. Booba xeetu jàng mi xamuñu ko comme ni muy façon bi muy jànge nii. Booba yaakaar naa yéen xam ngeen ko, Ali Thioub ñu bëri fi xaw ma ndax xam nañ ko ndéet, bu yëmbal gii daanaka baas yu bëri moo ko daan jàng. Boobu moo am programme bi ak saa ñëw di barkeel bi muy jàng dañ ko ree. Waaye tey pas-pasam ak góorgóorloom ak gëmam sëñ Tuubaa ak bëgg xasida yi moo ko yóbbu tey niveau bi mu toll. Daa dem ba wut bi ci lu neex nit ki, moom na jàng xasida gi rek moo ko ci ñor, na jàng xasida gi rek moo ko ci ñor. Kon wax dëgg yàlla di waxal nit ki loo xamante ni yow li ngay wax gëmuloo ko wala da nga koy wax ngir saboté ko, loolu nag alxuraan moo ko njëkk a tere. Waaye di yëjju nit ki di ko reetaan, loolu tamit baaxul, nañ koy moytu bu baax a baax. Wallahu taala a'lam.
Jërëjëf sëñ Cheikh xam naa laaj yi jeexul de, waaye waxtu bi moo jot. Bu ko defee xam naa dañuy dox ci tàggoo rek. Xam naa bala moo tàggoo daa am loo xamante ni pour ñaan ngeen ci leeral. Fan yii dañuy gis ne ci wàllu internet bi dañuy gis ñoo xamante ni ñoom ba suñu gis alxuraan lañ koy sukkandiku ba koor gi ñu gis sax nee na mënuñoo toog ci bis daal guddi nañ war a toog sukkandikoo ci suñu borom wàccu ma siyaam leen léegi. Boo ko defee tamit waxtu yi ñuy julli tamit nee na ñaan ñaan boo leen suñu bépp ñaan. Wax na aataynaaka sab'an mina al-masaani wa qur'aanan aziiman, foo ñuy sukkandikoo léegi loolu dañ ci ñëwoon ay leeral rek loolu ñu ci ñaan incha Allah.
Waaw, loolu sëñ Xaadim, daanaka colloque bi ñu doon def semaine bële passé ci loolu lañ doon waxtaan. Soo gisee léeg-léeg ñuy wax yenn baat yi di ko leeral, dañuy bañ ñu fëkk ndaw ñi, ndax gis nga ñi koy def yàlla daf leen may wàllu xereñ ci wàllu wax, te liñ lay wax soo amul dëgg-dëgg pas-pas pour nga gëm ko day jafe, pour nga ñàkk ko gëm day jafe. Ñun nag dañoo am tawféex ju ñu yàlla defal, mooy ñun dañoo ñu ci bari ñun dañoo judd rek fekk seeni baay doon taalibe, ñu gimmi ci taalibe, mënoo leen a wax lenn ci Sëñ Tuubaa loo xamante ni luñ mën a dégg la dul noonu.
Mais xale yu mujj yi nag moom dañuy gimmi, waaye seen gëstu dafa yaatu, te kooku ngir nga xëcc ko ci lu dul noonu dafa yomb. Li ma la wax sànq ci bi may leeral ay duwaawu taraawih beeg yooyu, loolu rek moo ci aju. Dañuy indi ay cëslaay yoo xam ne dara wóoru ci. Wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, am na ñoo xamante ni maanaam boo ko doon seet ci tafsir yi, yaakaar naa mat na fukk ak nangam, ku ne ak ñu ko tuddee. Am na ñoo xam ne sax nee nañ mooy faatixatul kitaab. Ñoom bu ñu xëyee xëy benn bis nag, li fi jaar ci ay boroomi xam-xam tafsir ay téere, ñu ne ñoom ñëpp lañ tafsir du noonu, ñoom lii la ci Yàlla wax. Ah, xëy na ñoom dañuy jokkoo ak Yàlla fu ñu ko dul yëgee ñoom. Loolu rek mooy daat tontu bi. Bu jëmee nag ci wàllu summa atimmu siyaama ila layl, fi mu ne nii bu jant bi sooy rek layla dugg na. Bu ñu xasee jant bi, bu xasee soo rek guddi jot na, ndax diggi guddi gaag xaaju guddi gaag guddi gi sori na, foofu la ñuy waxee. Waaye bu jant bi xasee soo rek guddi jot na. Fi mu ne nii xale buy juddu ñu koy jàppal bés, mi ngi tàmbalee ci jant bu so. Fi mu ne xale bi nga xamante ni daa judd laata ñuy noddu timis, ci bésu tey bii lañ koy boole muy dimanche. Waaye fi mu ne bu ñu xasee noddu timis, altine lay dugg. Kon kay bu ñëwee bu jant bi sooyee, kon kay guddi jot na. Ndax nag dañoo bëgg a dem ba ca guddi ba guddi ba sori, loolu Alxuraan àddu ci. Ñaareel bi, aayaat yooyu ñuy indi dafa am Yàlla borom xam-xam ñu ñu booleel yoo xam daf leen may xikma ñu ñu koy saral. Kon sara boobu buñ nangu ñoom ñu yàqal ñu ko, te ñooñu xam nañ leen, xam nañ ci ñoom ak maandu, xam nañ ci ñoom ak ragal Yàlla. Te ñoom ñii di wax xamuñu leen, xamuñu ci ñoom ak maandu, xamuñu ci ñoom ak ragal Yàlla, bay tax liñ ñuy wax ñu ñuy bàyyi leen di ca jàpp. Kon nañ ci gën a jonjonte ak xale yi, gën leen cee dimbali bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Di am mbégte lool ci jotaay bi ak waa daara ji. Wax dëgg Yàlla, suñu xam-xam bariwul, waaye xooluñu loolu. Saa bu ne ñuy fasante ak ñun kóllëre, di ñu woo ci jotaay yi, di mu doon tawfiix ci ñun, doon tamit almuraajaa boo xam ne dañ koy def saa su nekk. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci kàddu yi te njuumte am ci, ñoo xam ne matati doomu aadama rek la. Sumiyal insaanu insaanan li kasrati nisaani. Di ziare xarit yi ak wëllëre yi ak mbokk yi yëpp rek, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku ci ñoom ñaan, ñaan suñu Borom mu defal ñu tawfiq. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.